Wallaay dinaa leen jël. Wàccee leen ko, defaat ko, s'il te plaît. Ngeen gis ma mën leen a jël, ngeen ñëw ñu waxtaan. Da ngeen di wàccee demande yi, yéegalaat ko. Dimbale leen ma ci loolu. 20 000, yow yàgg nga fi. 20 000, yow yàgg nga fi. Gis nga lii la, 20 000 daf fi yàgg. Wàccee leen demande yi, mu bañ. Toog di xoole, maa ngi nii, jël naa ko, munta dem. Wàccee leen demande yi, bu leen bañ, da ngeen di wàcc ñëwaat. Su ma leen jëlee dina baax. Baye Mora, Baye Mara, voyage listixaar. Looy listixaar yow? Da ngeen di wàccee demande yi, ñëwaat, s'il te plaît. Gis ngeen, yéen a ngi gis ne maa ngi jël nit ñi, mais mënta ñëw. Xaar leen ma jël ñu bari rek. Nu ngeen ñëwee baax na. Ku njëkk a wax rek waxal. Dama sonn ci jël ma bi. Tey moom maa ngi leen may liberté provisoire, ngeen topp ma jël ma rek, te xam ngeen ne man du may jël nit. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ku mën a wax rek waxal, ñi ci des xaar. Pululu.
Salaamaaleykum.
Waaw, Cheikh Ahmed.
Pululu, na nga def?
Si loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Ziar naa la de, sama sëriñ.
Maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, yàlla na sa jàmm yàgg waay. Borom àndal la buri.
Amiin. Waa kii moom lu rek la doon. Yaa ngi ci jàmm, borom àndalaa buri. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Cheikh mi, na nga def?
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi lay sant di la ziar bu baax a baax a baax. Man moom ci sa ñi lay topp la laa bokk.
Jërëjëf.
Am na benn jour ñu ngi waxtaan ci finalu Champions League Real Madrid benn suba. Ma toll fii suba, xamoon ban heure nga toll ci loolu, ñu ciy waxtaan. Finalu Real Madrid bi mu doon gagné, xawma ba xam fa fàttali ko.
Mook Paris la woon.
Waaw, ba ma la ci naan la yow.
Mook Liverpool biir Paris. Mook Liverpool biir Paris.
Wala bañ ci waxtaan.
Vinicius moo dugaloon benn bii ba.
Donc Dëgg la, nii nga ma ko waxee woon ne ma attention Vinicius, mais nag comme ci football la. Mais nag moom tey moom da nga seddal sama xol ci lu wax dëgg Yàlla. Donc man awma habitude donc di wax sax nit naan ko ci tarixa bi bii laa bokk wala lii, parce que donc man ab taalibe Sëriñ Tuubaa laa, mais dama bëgg mag ñëpp. Mais dama laa déglu donc ngay waxee ci xel ak ci xalaat ba pare, li ngay wax day leer torop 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 torop, mu jaaxal ma torop. Wax ji leer na, wax ji reetaanloo na, te xol sedd na. Léegi nag ma ne léegi man lan laa mën a def? Ma bëggoon nga ma dogg ko ci Sëñ Fàllu, nga wax ma li nga gën a bëgg ci sa xol, ñu ànd ko man ak yow rek, comme sama sëriñ nga. Ma ne la Yàlla na ko Yàlla defal, ñëpp ne amiin. Loolu rek laa la ñaan.
Dee ci bëgg Seexu Tijaan yi.
Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amin. Amin.
Ak képp ku ko dégg, Yàlla na sax dàkk, Yàlla na sax dàkk ci yow, barke Sëriñ Tuubaa. Li ma lay ñaanal nii moom laa lay ñaanal. Du mu xawma dara, munuma dara, mais ma ñaanal la ko rek, Yàlla rek tax, barke Cheikhul Khadim. Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amin yaa rabbi. Waaye yéen ku wàccee suma ñaan gu rëy gi, ki xol lay ñaane, xol la ma ñaanale, war leen ko woon a wàccee. Abdou Khader, maa ngi lay jël. Am na ku may bind jëlal Abdou Khader. Kii sonnal na ma nag. Abdou Khader de, maa ngi lay jël waaye gisuma la. Ana Abdou Khader? Abdou Khader, ana nga? Poupée, Poupée moo namu.
Poupée, ñi seen xol sedd bu ñëwatee na leen suma papa ñaani wéef la gën a bëgg, dégg nga bébé? De leen bindal ñu wéef ma te nga jox leen numéro bi. Ñaan googu moom amin bu gaaw laay am. Solal naa la say verre, takk ko ba mu dëgër ni poupée, deselu ma la dara nag ci guddi gi yow it. Ana Abdou Khadir? Ki moo ma topp, jëlal Abdou Khadir. Foog ma jël Abdou Khadir balaa may jël keneen. Abdou Khadir, ana nga? Abdou Khadir nag waane nga nag, maa ngi wër demande ba ci suuf, gisuma la. Abdou Khadir nag gisuma la nag. Touba Aljanna.
Dugg na. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Ahmed Cissé.
Yes.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Di la bégee.
Jërëjëf.
Di rafetlu sa kàddu, say kàddu.
Te kàddu yi am na solo de.
Léegi man dama lay faral di déglu lu bari, mais maa ngi soog a jéem pour dugg sa live.
Ndeysaan.
Man nag téer la Touba Jana Couture.
Gis naa loolu.
Vraiment nit ku dëgg nga yow, da ngaa dëgg quoi. Man loolu rek moo tax ma sopp la daal.
Jërëjëf waay.
Te loolu rek la, loolu moo am solo.
Jërëjëf.
Te gis naa ne li nga nekk di combat nii, man maanaam daf ma yitteel na ma quoi, ndax ñoom mos naa dugg seen live. Mos naa dugg seen live di wax ak ñoom, mais comme ni ñuy wax rek, ñoom boo commencé wax ak ñoom ci xam-xam sax, da lay néewal doole vite fait, wàccee la. Xam nga, ñoom dañuy bëgg di wax maanaam sëriñ yi lu ñaaw rek, te maanaam dama jàpp ne loolu am na ñeneen ñu ko yelloo ñu dul ñi nga xamante ni dañoo liggéeyal lislaam ba mu yegsi fi mu yegsi tey.
Dëgg la suma téer bi, yal na lay ki ay téer bi, yal na atelier bi gën a dox. Kontaan naa ci yow. Man it bëgg naa tey nga ñëw suma live. Yal na sa jàmm yàgg suma téer. Baal ma, kër gi nii la mel, modérateur yu réew laa am yoo xam ne ñoom boo xawee tardé tuuti rek dañ lay wàccee. Une minute, une minute la. Youssou Ndour bàyyil fen mu naan yaa ko wàccee, soo ma ko waxtee ma noq la. Une minute, une minute. Yéen ñi def demande, bu yàggee tuuti da ngeen koy génnee, da ngeen di génnee seen demande yi, loolu moo gën. Su dul loolu su ma leen jëlee du ñëw. Bàyyi Mara voyage listixaar, na nga def?
Mohamed, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar. Abdou Khadir defut demande, Abdallah Bama.
Sama xarit bi.
Ah.
Sama xarit bi, maa ngi lay ziar bu baax waaye.
Maa ngi lay delloo ziar.
Vraiment tey moom sama xol sedd na trop ci yow.
Xarit, noo tudd?
Man maa ngi tudd Mara, maa ngi tudd Mara Samb.
Ah, Mara Samb. Eh waaye suma xarit bi, gëj nañoo gisee wala mosuñ gisee?
Waaw, loolu nag mos na gis, mais yàgg na nag, xaw naa def, xaw naa dir boobu yaa ngi Sénégal, yàgg na de.
Yàgg na kay, wax nga dëgg kay suma xarit bi. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ay sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Macha Allah xarit.
En tout cas daal li nga def nii am na solo, ndax gars yi ñii nii ay dañoo nekk ay nit ñoo xam ne man bëgguma sax wax kii, waaye dañoo nekk ay nit ñoo xam ne wax maanaam lu leen waaye def rek doyut.
Dëgg la.
Ndax man damaa jàpp ne entre tasawuf ak yeneen yi demee noonu yëpp jaamu Yàlla rek, kenn ko nag li nga la doy nga nekk ca da nga kaa war a téye rek. Waaw. Yoonu Yàlla yi yaatu na, kenn ku ne fa nga nekk mën nga faa nekk jaamu fa Yàlla.
Dëgg la de.
Waaye dal ci borom yi xam-xam wala nga dal ci ñoo xam ne xamuloo leen dara di wax loo xam ne tegewut ci yoon, loolu jàpp naa ne ak tooñ la, mënu ko weesu.
Dëgg la de.
Yàlla wàcc wuñu fi ngir kenn di bundu xataal kenn, moom mën naa àtte lépp.
Dëgg la de.
Ku def say mbir sa bàkkaar wala lu moo doon, Yàlla man dana ko àtte ëllëg yawmal xiyaam. Kon jërul wax loo xamul.
Dëgg la.
Ñoom nag gisaguñ dara. Jaajëf, man moom bëgg naa ci yow bu baax. Gisaguñ dara de, am na ay noq yu mag yu leen di xaar bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, une minute yi mat na. Bu bàyyi leen ku ñëw ngeen wàccee ko, ñàkk ngeen kerse. Heaven, bàyyil di wàccee nit ñi. I'll just accuse you for free. Heaven, génnal ci li nga nekk. Poupée, bàyyil di wàccee nit ñi. Poupée ak Heaven, su may modératrice, ñàkk ngeen fayda. Ku fi ñëwati ngeen wàccee ko, naa dindi seen modérateur. Cheikh Omar Fouti Diallo, bul ma ree. Wax naa leen def leen jël génne leen seen demande yi, ñëwaat mu ngeen mën a dugg, ngeen bañ. Brigitte, booy ree ma, booy ree yow xam nga ma sax, fajar laa lay vocal, yow réel rek. Heaven, bàyyil di wàcc, ñàkk nga kersa. Kii moom Serigne Mara moom boo ko wàccee yow dootoo fi duggati. Serigne Mara, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, maa ngi lay siyaar Cheikh Ahmed.
Maa ngi lay delloo ziar sëñ Mara, suma yaram bi dee na sax.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Maam yaa ngi def lu am solo te gars yi yaa ngi def loo man. Maam lii maam loo man yaa ngi koy def, ndaxte boroom xam-xam bu saay-saay nga. Kon li ngay def nii man nga ko. Man bi ma ko gisee rek damaa kontaan ndax xam naa ne yow mii man nga lii moom sa liggéey la, man nga ko. Moo tax damay daal di abonné rek, saa booy defatee rek ma ñëw. Kontaan naa de, sama xol bi sedd na lool ndax yaa ngi def loo man.
Yow de sa yu doo ko fi jéggalee yow. Waaye Mara mi nit la. Fekk ni ki këram na ko sëriñ bu saay saay nga, borom xam-xam bu saay saay, yaa ngi def loo mën. Mën nga lii, damay abonné. Mara, yow dama lay bloqué. Xale yi la wàccee sax ñoo ma tooñ, den ma waroon a bàyyi ma wàccee la.
Ahmed.
Waaw.
Ahmed, kenn du yow.
Jërëjëf waaye taalibe Sëriñ Touba.
Baa xam nga ne maa ngi lay siyaare.
Yëg naa ko.
Xam nga laa bëgg.
Déedéet.
May la ndugg mu bari.
C'est intéressant.
Basante. Supame. Kaani salaat.
Waaw.
Naajo. Jaxatu. Lépp loo bëgg.
Ah, c'est
Cheikh Ahmed, yow yàlla nga fi yàgg. Non, caaxaanuma de. Maa ngi jogo Mboro. Maa ngi jogo Mboro. Waaw.
Ndugg bi dama koy jël si wala yaa koy livré?
Foo bëgg maa koy livré si Sénégal.
Allah, sëñ Bamba amul morom. Man yónni ma sa numéro ci ron, ma woo la ci ron, ma jël ko. Man ndugg bi moom ba pare nag li ngay jaay.
Waaw.
Yàlla na barke.
Cheikh Ahmed. Barke borom Touba, lii ma la wax.
Waaw.
Ndugg mu rafet laa lay defal. Foo bëgg ma tegal
Non, Rugi laa lay boole. Rugi aboneel ci moom, nga ne ko suma tonton moo ñu boole. Rugi, ku tudd Rugi Saliou.
Naa bone.
Ngir Yàlla, taalibu Serigne Saliou, bul def ni Alpha Ba, suma jarbaat la.
Eh, mukk.
Taalibe Serigne Saliou, dama lay alerter, man dama bëri fitna.
Cheikh Ahmed, man xam naa ne fitna rek mooy sa problème, waaye nag fitna bii mu def maa dàqal. Billaay maa la jox lool.
Waa Mama Rugi abonné na. Mama Rugi, abonné nga jëlali ma ndugg bi, nga fotol ma ko, vidéol ma ko, ma posté ko ci TikTok bi, ñu xam ne xeex naa Alpha Ba bañ may ma ndugg.
Jeex na tàkk. Dinaa la may dugg mu rafet, barke Serigne Saliou.
Dinaa ko xaar te ba pare ki koy indi saalihaat la.
Abonné si man. Dinaa
Maanaam saalihiina ak saalihaat ño, kii di joxe ndugg, kii di jëli ndigg.
Man dama naan réew mi yow mënoo fee ñàkk.
Dëgg la.
Réew mi. Yow yaa fi baax, yow yaa fi baax.
Une minute am jot na, waaye ku ko wàccee ma génne sa modérateur.
Barke borom Tuubaa, kenn du yow si réew mi.
Jërëjëf, toogal ba fu la neexee, kër gi yaa ko moom, ñëpp yow la ñuy déglu.
Képp ku la xatal ma xatal ko.
Jërëjëf, bu la neexee bul wax sax, toog te kenn du wax.
Man su ma esete yow rek laay posté, man yow rek laay topp.
Yow doomu baal, yónnee ma sa numéro ma seetaan la.
Cheikh Ahmed, barke borom Tuubaa naa la ko yónnee. Yow man nag yow
Dimba sama dinaa la mere de.
Déedéet, Cheikh Ahmed, man li ma la wax caaxaan de, caaxaanuma de. Dinaa la envoyé.
Wala nga yónnee ko Mama Rougui, Mama Rougui dina ma yónnee numéro bi, mooy gën a gaaw. Eh Poupé, boo ko waxatee doy na, yow mii ma génnee sa modérateur doy na. Yow kii joxe
Mama Rougui, Cheikh Ahmed.
Waaw.
Mama Rougui nee ko Mu jël ma si suuf, ma envoyé ko sama numéro, wax ko ndugg mi fu mu bëgg moo cal ko, moo cal ko fa. Am nañu oto boo xam te horaire la, day dem Dakar.
Yow de dinaa la publicité ba nit ñi xam ne yaa dàq jaay ndugg ci réew mi.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Kontaan naa.
Bul yàkkamti, bul yàkkamti, toogal waxtaan ak man, toogal, toogal.
Non, damaa kontaan si yow fi ne, damaa bëgg si yow.
Lekkal di waxtaan nice, jël sa temps, jël sa temps.
Xoolal fi ne nii. Damay reer di la bëggee.
Dëgg la, man mën naa laa gunge ba nga reer ba naan ba tëdd, ñu ngi waxtaan rek.
Gis nga ko Gis nga, damay reer di la bëggee, lu may lekk rek yow lay bëggee.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Ku la bañ yàlla na dee.
Amin yaa rabbi.
Tawfiq ak taysir.
Incha Allah, incha Allah, suma xarit.
Jaajëf, bàyyi naa la ba si kanam. Rugi nekk mu jël ma suuf, après naa ko envoyé.
Incha Allah, dinaa ko wax, dinaa ko wax.
Waaw, te nga abonné si man.
Ngeen koy yóbbu Dakar ngeen di jaayee?
Ñun ñoo ngi Mboro Jogo. Xam nga Jogo?
Ngeen nekk léegi, su ngeen bayee ndugg mi foofu, fan ngeen ko yow? Foog ñu waxtaan, kër gi yaa ko moom. Ma ne la naan te yëpp kontaan nañ ci yow, toogal.
Day dem Jawbe, day dem Jawbe, day dem Jogo, day dem Mbuur, day dem fépp kay, partout.
Moom ndugg mi?
Ndugg mi fépp lay dem.
Oh, kon yéen yéenay dundal Sénégal.
Ndugg mi sunu maam la ko Serigne Touba ñaanaloon, maam borom Daaru Fall.
La ilaha illallah. Kon yow maa ngi door a xam li la topp, barke la, barke.
Bu subaa jàmm ak salaam laa la wax, bu la neexee man, bu la neexee ñu dugal ko di, incha Allah rabbi. Ñoo ngi si décembre, bu ko neexee moom mi ngi may booleel. Man maa koy posté ba mu jekk, envoyé ko ko.
Non, Mama Rougui dina ko jël si.
Non, jarul muy jël si, moom na ma fu mu nekk rek, maa koy envoyé si horaire bi.
Yow danga Mama Rougui mu ngi Rufisque, Tëngéej la nekk, Bargny, Rufisque fa la Mama Rougui nekk.
Am na
Ndugg mi daal na bëri, na dijji, na frais. Dama koy photo, dama koy vidéo, dama koy dugal ci àddina, nante yëpp di nduggee ci yow.
Déggoo li ma wax? Ñun buñ la nee ndugg rek, moom dinañ la may ndugg ba nga kontaan.
Jeex na.
Te incha Allah, incha Allah rabbi. Ma yàlla naa capturé lii, maa ngi koy wax suma gaay yëpp ñu ne am Cheikh Ahmed Cissé nañ koy fàttaliku si ndugg mi.
Dëgg la.
Di koy berneel si ndugg mi.
Man dama am daara alxuraan, yow dag maa intéressé, su ko defee nga may yóbbul ndugg ci daara ji, ma lay defal publicité, ñuy waxtaan. Ku laal Sëñ Tuubaa ma doxandeem, amul benn werante.
Barke Cheikhul Khadim, boo ko defee tund wii, képp ku bëgg ndugg, bu la tàgguwul am ndugg. Fii ay taalibe Sëñ Tuubaa fi ne.
Toogal ci live bi, bul wàcc.
Cheikh Ahmed, na ma may ma yëg waaye na ma may ma yëg.
Bul wàcc la. Ricky, noppil wala ma wàcce la. Noppil, may ko mu wax, kii moo war a wax. Da ngay noppi wala ma wàccee la léegi. Yow waxal loo bëgg a wax, yow taalibe Sëñ Tuubaa, waxal loo bëgg a wax, toogal.
Ahmed. Gis nga Cheikh Ahmed.
Waaw.
Demee maa koy posté sama WhatsApp ni leen képp koo xamante ne mi ngi dem si ñaay bi, na programme Cheikh Ahmed ndugg moo xamante ne chaque lii mu ñu jox ko, chaque 15 jours ñu envoyé ko ko.
La ilaha illallah.
Jara nga ñu ko, jara nga ñu ko. Ñun li nga taf rek neex nañu.
Ndeke ndeke xeex wahabis, yow de jox nga ma programme, maanaam Alpha Ba moom, Alpha suba naa la tegal audio yoo xam ne ni nga koy gis ni dulkat la.
Ñi nga taf rek neex Ñun ay taalibe
Alpha Ba, luñ ko wax moom la. Lépp moom la, Alpha Ba.
Cheikh Ahmed. Cheikh Ahmed. Cheikh Ahmed, barke Borom Tuubaa, Sénégal di laa bëgg.
Waaye man moom dëgg-dëgg yow rek laa bëgg. Man léegi su ma yoon ci keneen a man sama
Man moom, man gis nga sa life lay topp.
May leen ko nopp te ngeen tapote maye kër kii wax den ko war a déglu.
Jana fii daal Sénégal ndugg fii dox.
Jërëjëf, bul wàcc, toogal, mayel kii mu sànni kàddu. Toogal, yow demoo fenn, fii ngay toog.
Cheikh Ahmed.
Waa Ricky, nu mu demee?
Waaye maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Xam nga nag yow nante bu mag nga, mais tey da nga ko séq ak benn nante, te ginnaaw man dama ñëw tey pour ni aslamtu nafsi, donc sama mbokk yëpp indaale naa leen.
Mais yow keroog ñu ngi doon xuloo, xam nga jigéen laa la foofu.
Waaye Non, yow xamante nañ maag yow, déggoo li ma la wax, nee naa la yow nante bu mag nga, may nante bu ndaw, donc man il faut que ma di la topp pour di jëriñu ci yow. Xam nga léegi li may wax man mooy bis naka tey l'interplanétaire laa la tuddee.
Ah, yaay l'interplanétaire, yaa ma ko yónnee ba ma yónnee la audio bi.
Exactement.
Ah, yow xool, keroog bi may wax si Dame Sène, si Lat Diop, damaa foogoon ne booy Dame Sène nga naan ma non non non, yaa doon wax loolu.
Man na nekk nag, xam nga man ci tunnel yi laay jaar, mais loolu dinañ ci ñëwaat. Loolu débat bi tey bisu sant la quoi. Xam nga tey moom ñëpp a kontaan, mais ma ni l'interplanétaire laa la tuddee. Xam nga lu gën a neex ci histoire Cheikh Ahmed?
Maanaam yow, c'est-à-dire moitié population bi dañ la bëggoon, moitié bi xawoon la contre. Mais da nga fekkee guerre boo xam ne sa yoon nekku ci, nga dajalewaat population bi yëpp téye sa loxo. Dégg nga wax bi?
Bu baax.
Waaw, du ma guddal nag ndax yoruma ndugg mu ma joxe, déw ma jogo, déw ma Fuuta, déw ma naa bàyyi sa waay comme mooy sa invité d'honneur, mu jox la ndugg.
Wàccal, wàccal. Ku ko wàccee? Yéen suma taalibe yi, xanaa damay xalaat rek ngeen wàccee. Xam nga man lenn sax moo ma gën a neex, man waxuma sax yow, waaye man dafa mel ni taalibe Serigne Touba yi ñoo ëpp njëriñ. Parce que taalibe Serigne, waaw, maa ngi nopp, maa ngi jégalu. Jo, waxal, waxal, waxal.
Demal, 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 demal.
Déedéet, déedéet, du ma wax sa kaw, du ma wax sa kaw, suma xarit nga, waxal.
Demal, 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 garaaw, demal.
Waa Heaven, munoo bàyyi di ma indi nit ñi, dama am gan ci kër gi. Sëñ bi, baal ma yu gaaral ñaari kàddu te wàcc, s'il te plaît.
Salaamaaleykum Cheikh Ahmed, maa lay siyaar.
Maaleykum salaam Babacar Diop, Diop.
Siyaar naa leen, bàyyi yéen ngi si jàmm.
Waa, ñu ngi ci jàmm, Diop, Diop.
Franchement boobu ba léegi ñu ngi suivre live, mais kontaan naa ci yow. Mais au fait dama la doon wax, ma ne la bind naa la démb à propos de femme bi fi nekkoon, l'achat.
Oh.
Envoyé naa la message pour contribution au fait, mais après si sa numéro Sénégal
Doo ma baal envoyé ma léegi, maa ngi jàkkaarloog ordinateur, ma def ko, s'il te plaît.
Te numéro Sénégal bi même sànq maa ngi essayé doon la ci woo, mais jàllul.
Non, numéro Sénégal WhatsApp rek la mën a dem.
Waaw, WhatsApp bi laa wax, si WhatsApp bi non. Envoyé naa la si message, woo naa la aussi.
Oh.
Si Sama numéro maa ngi la ko envoyé si 77 372 99.
Ban message nga envoyé? 77.
372.
372. Gis naa ko, gis naa ko, bul wax li ci topp.
Voilà, c'est ça, loolu moo taxoon, loolu laa doon leeral quoi. Même maa ngi doon essayer di jot même femme bi nekkoon si live bi démb, maa ngi ko di jot.
Cheikh bi maa ngi lay ziar. Laysa may naa ko Smart TV 65 pouces, table télévision plus woofer, muy suma participation, juste les coordonnées, ñu livré ko lundi incha Allah. Je t'appelle Babacar Diop, j'habite au Rufisque. Nga ñaanal ma nag cheikh bi, man sa taalibe la. Allahu akbar. Babacar, toogal.
Juste ça.
Toogal, toogal.
Non, non, non.
Kër gi sa kër la.
Non, non, bàyyil ma wàcc ma may.
Billaay boo wàccee ma coupé live bi. Babacar, toogal, fii sa kër la.
Déet, déet, ah cheikh bi, xam nga xam nga Xam nga yow moom yow yow damay lay yokku ñaanal Yàlla suñu borom.
Non, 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 non. Toogal. Dëgg la.
Parce que à travers tes live ak oustaz yi ngay invité dafa tax ma gindeeku si sama diine lu bari. Gis nga taalibe Serigne Touba mi li mu wax sànq, effectivement c'est vrai, yow mënuloo ñàkk ci réew mi parce que yow li ngay dimbali ci réew mi dafa bari. Je vais vous dire une chose aujourd'hui: 85% des Sénégalais yaa ngi leen di dimbali te xamuloo ko.
Bah oui.
Barki Cheikhul Khadim, yow mënuloo ñàkk si réew mi.
Ah.
Barki Cheikhul Khadim.
Taalibe Serigne Touba taal na caméra bi.
Waaw, gis nga.
Toog leen, fii seen kër la.
Cheikh bi.
Waaw.
Yow mënuloo ñàkk si réew mi te comme Yàlla dogal na, c'est la première fois may wax di la jox, ngay wax di ma jox. Dina gën a yaatu.
Incha Allah, man xam naa ne dina gën a yaatu.
Te Yàlla xam na ne yow di nga xam lan nga ñuy jariñ, yow di nga ko xam. Di nga xam yow li ñuy jariñ parce que jaral nga ñu lu nekk au fait.
Wallaay dëgg la.
Cheikh bi, yow Yàlla na la Yàlla fay.
Amin yaa rabbi.
Man moom sa Taalibe laa, laaxuma ko, man taalibe Cheikh Ahmed laa, sëriñu nandi tey.
Babacar.
Wallahi dinaa def ci yow ba nga yëg ne def naa ci yow. Yàlla xam na.
Yow ku dul nandite mënu la fréquenter.
Dëgg la.
Si yaa may dégg, ku amul ëdëb mënu la fréquenter.
Bu baax.
Gars yi dañ lay dégg ngay wax, gars yi di wax noo kii nii, kii dafa def nii, kii dafa def nii, mais dañoo xamul la nekk si ginnaaw. Sëñ bi, man yow mat nga ma sëriñ, xam nga lu tax? Yow da nga mën ci saayir, man ci baatin. Man maanaam su ma la waxee da nga mën ci saayir, man ci baatin, yow da nga mën ànd ak jamono. Te gis nga sëriñ dëgg, pour mu mën la teg ci yoon, foog mu mën a ànd ak jamono. Man laaxuma ko, man dama la bëgg, dama la fan.
Babacar.
Wallaay.
Oui.
Wallaay am naa sa numéro tey rek nga kontaan.
Babacar.
Oui.
Bul wàcc, ma may la ñaari point foofu nga wax noonu ni danga Cheikh bi daa mën si jamono. Xam nga nit ñi Doo fekk jumaa ju ñëpp di julli ji di julli ji sax fajar, nga dem fa toog naa leen dee leen julli sax fajar. Xam nga yàq wax la ñoo ngi si. Cheikh Ahmed day dugg si milieu boo xamante ne fekk na milieu boo xam ne milieu bu danger la, ñëpp nee nañ Cheikh Ahmed waru faa wut. Cheikh Ahmed jël fa, dugg fa, recruter ay nit, indiwaat leen, dellusiwaat leen si jamono. Day fekk live boo xam ne Cheikh Ahmed wutiwu fa dara, Cheikh Ahmed dugg fa rek day def islam, ay nit indiwaat leen. Maanaam boo ko comprendre.
Laye nitu intérêt.
Moo tax Babacar.
Touba yi bokkuñu ci de, ñun ay dofi Sëriñ Touba lañ, bokkuñu ci.
Moom wax rek, moom benn taalibe la, day wax rek, moom amul benn njëriñ.
Li ma ne ko dinaa la may ndugg, caaxaanu ma si de. Cheikh Ahmed dañ ko war a berneel, dañ ko war a teral.
Rugi message na la.
Message na ma. Dinaa jël message bi léegi, dinaa maa ngi koy xool léegi.
De toute façon, Cheikh Ahmed.
Mais Babacar Diop dinañ jokkoo de, sérieusement, man maa la wax loolu.
Bu soobee Yàlla suñu borom, dinañ jokkoo si lu bari si kàttanu Yàlla.
Incha Allah, kontaan naa.
Incha Allah, maa la gën a kontaan, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Waaw.
Naa la bàyyi, kontaan naa si yow de.
Yow de, bu la neexee fanaan fi, taalibe sëñ Bamba ba pare. Xoolal man, ndeke da nga leer sëñ Bamba. Yow bëggoon suma taalibe kenn, ma jox la kenn.
Bañ a ka man maa ngi man si Ahmed damay duru samay xasida.
Yow waxuma la xasida, waaye loo def ci àddina, man gisuma ca sikk.
Damay durus samay xasida di seetaan sëriñ nante Cheikh Ahmed kese.
Jeex na ba pare. Nopp nandite nga yor, nopp yi fu ko gis milliardaire lay doon. Kii lii nopp nandite la.
Waaye Cheikh bi.
Ma ne ko alalu Seexul Xadim, waaw.
Ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ.
Dëgg la de.
Ndax gis nga yow, bëri na ba bëri na say vidéo yoo xam ne sama téléphone, bëri na say vidéo yoo xam ne mi ngi si. Sama nijaay yëpp dama leen koy tegal, dañ lay ree ba sonn, mais nit ki amul lenn lu dul sëriñam, pas-pasam.
Dëgg la de, dëgg la de.
Boo gisee ñu bëgg la, def la suñu xol, dañ ñoo fonkal suñu pas-pas.
Dëgg la.
Loo def neex nañu, bëgg nga Sëriñ Tuubaa rek, loo yow loo def neex nañ.
Waaw.
Ba si ndugg mii ma lay wax, loo si bëgg rek neex nañ, ndax dangaa bëgg Sëriñ Tuubaa.
Wallaay dëgg la.
Jeex na tàkk, kontaan nañ.
Ñoo la gën a kontaan. Mayel keneen ñëw rek nga toog. Yow bul dem fen, bul buuse, mais ni ngay lekkee sax dafa am classe, maanaam lekk nu murit dëgg ngay lekk. Barki Sëriñ Bamba, yaa am classe. Man lii soo ko judduwaale wu da nga koo donn, mais du loo forcé. Xoolal lii, ma ne ko xoolal lii, saxar mil, saxar mil, loo def noonu la. Ah, loo def noonu la, saxar mil. Xaaral ma wàccee kii taalibe Sëriñ Tuubaa rek kot. Taalibe Sëriñ Tuubaa ñëwaatal, sa demande dafa yéex. Man daal benn taalibe Sëriñ Tuubaa laa xam. Xay xay, ku ma wàccee nii? Yee, juum naa, erreur. Modèle Sofia laa doon wàcce, erreur internationale laa def. Laa ilaha illallah, suma borom nduguma laa wàccee. Yàqu naa, cet jàpp na ma. Ma ne ko cet jàpp na ma, yéen a bon ngeen na ma, yaa ko tey. Man dinaa tey lii di ko def. Ma sonn, ndugg bi mujj métti, teyuma ko. Ti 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 ti. Man seetlu naa ne moom fii teraanga saa yu fi amee, taalibe Sëriñ Tuubaa yaa ko joxe. Waati waaw neeg Medina Baye, est-ce que ak subhanallah rek dama sonn de. Ma ne murit gii mën neen teraanga de ñii, waaye yéen taalibe Baye Tijaan yi, incha Allah kontaan neen, macha. Dama sonn de ak naan soo xol bi laa ko tibbee ñaan gi, munuma loolu. Yow mamaaru gi.
Yow ñu war a confirmer ndugg gi, pareeguñu nga wàcc boroom ndugg mi.
Ndugg mee mujj métti, waa ji toog rek ne du dem.
Maa jaaxle naka na ko jar rek, na nekk na fexe ba na nekk ñàmbi bi ñor xomm xomm xomm. Su indee ndugg bi fekk ñorul.
Non, da koy def de. Kii Taalibe Sëriñ Tuubaa la de.
Muriti lu ñu wax def ko.
Surtout moom daf maa bëgg.
Ndeysaan, daa baax, dangaa neex a bëgg nag cheikh bi.
Mais man maa ngi doon foog ne moom ñëw na, billaay kële laa doon wàccee modèle.
Yow yow arrêté, génnal ci yi nga ne moom nga bëggoon wàcc.
C'est que dafa yorul nopp géwél rek. Yaa ngi ko naan toogal toogal boobu danga ko bëgg a wax wàccal xajal say moroom. Ñi xamuñu la sax. Kii nee na am nga fi 10 mètres jasneer Cheikh Ibra. Taalibe fi mu ne seen yaram daa tàng de waaw.
Nga ne dafa amul noppi la.
Daa amul nopp géwél waaye da nga bëggoon mu wàcc bu yàgg.
Yow sa bopp yaay wàcc nga may jaxaseeg suma nit ki. Yow yaay kii wàcc suma live bi. Ma ne ko yow yaay kii wàcc suma live bi. Waaye yéen lii neex na de, am nga fi 10 mètres Getzner, am nga fi 100 000. Man gëwma lii, maye murit laa gëm. Murit day ñëw dóor la ko. Kii joxe na 75 puces, woofer, table télé. Yaa ngi dégg, murit bi ñëw joxe ndugg. Yéen tijaan yi ngeen toog foofu, am nga fi 100 000, am nga fi 10 mètres Getzner, luy loolu? Man ndante laa du lu ma gisut gisuma ko. Xoolal kii naan 200 mètres Getzner. Yéen tijaan yi toog leen foofu, yéen toog leen noonu rek. Am nga fi télé, wax leen ma am naa fi milliard ba xam. Heaven del jël di wàccee, suma ñaari loxo yaa ngi nii, jëluma kenn, wàcceewuma kenn. Yow del jël di wàccee, dee leen jël di wàccee. Murit yi daal gis naa seen jëf. Waa Faya, lu muy wax Alpha Xuur nii, kuy Alpha Xuur? Am nga fi jabar?
Sëñ Ahmed.
Yes, mon amour.
Ci loolu ne.
Maa ngi ci li ma neex di def lu ma saf yow na.
Dama may ci ndugg bi.
Qu'est-ce que c'est que ça? Yaa ngi tudd laa Lion. Yow sa xeetu sourire dama koo ñeme. Wóor na ma ne murit nga. Waxal dëgg rek, murit nga.
Déedéet, man Tijjaane la.
Kasongo ya. Kasongo ya.
Na wàcc luppe. Baa ngi wàcc.
Yow kay boo wàcc sax ma wàcceel. Ma ne ko yow kay boo wàccul sax ma wàcceel.
Oh yeah. Mobali nanga Kasongo mbona wewo songa libala. Oh yeah. Kasongo mbona wewo mbona wewo mobali nanga
Waaw, Cheikh Ahmed.
Allo.
Cheikh Ahmed, siyaar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar.
Am nga jàmm baax a baax.
Ah, maa ngi ci li ma neex.
Waaw, noonu lañ ko bëggee de.
Jaajëf.
Laay damay kontaan ci yow trop trop trop. Live bi nag du ma raw 40 minutes laa yore moo tax quoi.
Oh, ban kaaru minuit?
Connexion, connexion.
Ah, dangay anamu da lu mu wax mu ne indil ma keneen. Moom day xaar ba minuit mu am connexion door a mën a dugg. Pauvreté métti na, moo tax fu mu nekk nii suma àddina kenn xarit bu ñàkk bugguma ko. Benn waaye ñoo naan ma dama laa bëgg, ma ne ko maa la raw, mu ne ma wéef ma ma seet si la, ma ne ko ma wéef la nga seet si ma. Mu ne ma ne ko man bugguma la. Fa la yem, mu ne naa ko wéef pour mu seet si ma. Ci xaritu demaguñ fen nga war maa seet si ma war a frais. Ma ne ko kasongo boobu laa ko bàyyi booba. Ñi naan ma am nga fi doom, am nga fi jabar, am nga fi 200 000, am naa ko fa, am naa gëlëm mu nga gànnaar. Prince Jamil billaay, mu ne naa ko wéef te mu nga war a jógee Pikine, ne naa ko wéef mu ñëw seet si ma. Ma ne ko baax na, man bugguma la de. Ma ne ko man bugguma la mukk. Dóor nañ ma ngir yow, saaga nañ ma ngir yow. Ah, taaliba Cheikh Ahmed Cissé, ku la def loolu? Am nga fi doom, moo ngi Espagne, Mouhamadou Moustapha.
Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa Adnaahu wa alaahu.
Waaleykum.
Taalibe Cheikh Ahmed.
Maa ngi lay ziar, marhaban, yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi lay delloo ziar. Foo nekk Sénégal?
Maa ngi Kaolack, Medina Baye.
Yii. Kaolack nga dëkk?
Kaolack laa dëkk, Medina Baye. Xuloo naa ngir yow ci kër kilifa diine, maa fa dugg tooñ sax, waaye xam naa ne fit moo ma ko yóbbee.
Est-ce que
Ñaar yëpp mën naa la fa nekk. Benn bi mi ngi nekk biir Medina Baye. Boo demee benn kër kilifa gu mag, ma toog fa, benn meer di wax ba am tudd la. Ma ne ko amul benn problème, jikko ju baax la yor. Yaa ngi fàttaliku sa vidéo bi nga doon waxee ci kii, ci xilaafa yi, ci këru diine yi, ne xalifa yi du xalifa ci diine, dañ ko sos ci diine, bokku ci diine.
Waaw.
Estati woon naa ko fii, amul lu ma ci wax, waaye dañoo dem ba yàgg ne ma yàgg mooma yem jikko, gëmoo dara, waaye gëm naa dara nag, gëm naa Yàlla, gëm naa yonent bi. Man kii wax dëgg laa mën a àndaat. Kon bi nga njëkk a jotee ka booy yi bañ la toroxalee fii guddi goog, maa njëkk a taxaw kër Pa Bas, du ma nëbbatu, maa ne booy yu ko dóor bu ma leen gisee naa leen yoole. Ba am ko ci meroon saaga ma ci ndey, ma jotee ak moom saaga ci ndey mu saf sàpp. Bi ma waxee loolu, ma ne ko man ragalu ma ci dara. Mujj si sax benn jour gis naa booy benn guddi, booy bañ demee laaxatu fi ñu laaxatu woon, xamoon naa ko. Ma wax loolu, am ko ne ma ñeme nga naa ne weer, ma ne ko ragalu ma ci dara. Mu police doon na wër, mu wër na police ngeen wër, ma weer la fi ñu nekk. Waaye nag àdduna amul solo, Yàlla moo fi ne.
Dëgg la, mais
Waaye dañ lay ñaanal Yàlla tawfeex ak fan gu dëgg ak taysiir.
Mais yow Dooma sa numéro lan la ca Heaven? Ñëwal, taalibe Cheikh Ahmed Cissé. Heaven, bul def lii. Wallahi barki Baye Niass, wàcceewu ma ko bi moom du man. Indil leen ma ko. Heaven, indil ma suma nit ki. Moom mënta def demande. Bàyyi leen, indi leen nit ki, dama ko soxla. Su ngeen ko indiwul du ma wax te duma fi jël kenn. Indi leen ko. Xataraayu national laa leen di jox. Indi leen ko, indi leen taalibe Cheikh Ahmed Cissé. Non, barki Baye Niass, wàcceewu ma ko sérieusement, wallahi wàcceewu ma ko. Wallahi wàcceewu ma ko sérieusement. Ki fi ñëwoon léegi nii, taalibe Cheikh Ahmed Cissé bi, dama leen bëgg a jox numéro am, ngeen teralal ma ko. Suma ay nit Brigitte, suma nit ñi ma sopp, wéefal leen ma ko. Taalibe Cheikh Ahmed, dineen la wéefan. Après nga ma jëlaat la, nga wax ma ñaata nga am. Dama bëgg nga am 100 000. Mu ngoog, ñëw nga. Suñ la indiwutoon du ma wax. Numéro bi 78 la, 566 79 52. Wéefal leen ma ko. Dama bëgg ci guddi gi mu fanaanoo 100 000 francs. 100 000 francs laa bëgg su may taalibe. Comme xuloo na xeex ngir man, amul réseau, waaye Wave moom dina jël réseau wala Orange Money. Su may nante, dimbale leen ma, sagal leen ma, sagal leen ma, sigil leen ma. Yow mi laajte luy thème bi, thème bi mooy nga génn live bi, dem ñibbi tëddi. Demal nga tëddi, loolooy thème bi. Cheikh Abdoulaye mu ne may na ma tere Kaolack, ma ne ko di nga fa yàgg de. Moom xamuñ sax turam. Xaaral ma laaj ko turam. Kii daal bëgg naa tey ci guddi gi mu fanaanoo 100 000 francs moom suma taalibe bii. Dama yónnee numéro bi just pour am ko. Bul call, bul def dara. Wéef nga ko 25 000. Ah, kii kon am na 100 000 di. Naa ko wéef 100 francs. Lu ngeen am rek, su may nit ngeen sagal leen ma rek. Dama bëgg mu fanaanoo 100 000 francs. Pauvre yi nekkuñ fi de. Suma life amul pauvre de. Yónnee leen ma ko. Wéef nga ko 1000.
Raymond Wedd 10 000, non, 1000 francs. Ok, that's good. 78 la 505 566. Ah, na nga def yow?
Xanaa kontaan rek ci nandite yi amati ndam.
Jërëjëf Aminata.
Waaye buñ fàtte ni Ramo Deko sa jigéen ci baax coosu, ñu koy sant di ko gërëm, di ko wax ni nandite yi kontaan nañ ci Rama.
Rama de ko kenn du moom.
Kenn du moom.
Non, tur bi xaw ma ko heaven.
Exactement, moom laa la bëggoon laaj tur.
Indil ma ko.
Voilà, xaaral ma wàccaat tur bi na ko joxe, s'il vous plaît.
Moom laa koy laaj. 100 personnes suñ ko yónnee ku ne 1000 francs, 100 000 la mu dem tëddi. 78 566 79 52. Wéef naa ko 5000 mu ngoog. Yéen da ngeen maa bëgg. Mu ne nu mu tudd Mara Gueye. Mara Gueye dina nekk ci carte d'identité. Ñi ngeen may indil sawaruma ci ñoom de. Taalibe Cheikh Ahmed Cissé laa bëgg, laa sawar ci moom. Duul yaa ngay commencé nag. Cheikh Ahmed yaa tax sama jëkkër fase ma, ndax kii nee na dóor neen ma, xeex naa rek 100 000 francs, kii ne maa tax ñu fase ko. Kaay ma takk la, comme bëgg nga ma ba ma jaral la tas. Kaay, kaay ma takk la. Yaa ko saa mën nga duul. Mu ne wéef naa ko 1 million. Duulkatu ndaanaan mi nga mel ni Alpha Ba. Fatou Saliou soo ko waxee gëm naa ko. Tur bi xamuñ tur bi, looloy problème bi. Ñu ne Mara Gueye, xamuñ tur bi, tur bi leen xamut. Ah, lu ma guitare tuuti. Moom xanaa du ñëw na ko mu ñëw. Poupée, seetal ma ko si demande yi. Yow yaa tax sama papa ak sama yaay dóor ma. Bamba Espagne, yow moom da nga mën a fen yow.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar naa la. Sama benn xarit moo tax ma lay suivre.
Ndeysaan.
Mi tudd Awa. Su ma waxee rek mu ne ma man Cheikh Ahmed mooy sama sëriñ. Su ma waxee loolu damay rey ba bëgg a dee.
Ndeysaan.
Yaa ngi ci jàmm? Yal na Yàlla xeeb doole.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla def jàmm ci bijaay Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Wóor na Yàlla duma la ko baal, duma la baal reetaan yi ma reetaan la ba sama bët yi di jooy, duma la ko baal Cheikh.
Taalibe Sëriñ Tuuba yaa ngi nii. Léegi bu ñu xamul turam, naka lañ ko mën a wéefee?
Moo ma jaaxal.
Xamul tur Mara Gueye.
Taalibe Cheikh Ahmed, doo ñëw indi sa tur bi, nit ñi teral la. Léegi tey nga soox ma nag, duma yi ñu la duma woon naa la ko duma. Ah, taalibe Cheikh Ahmed nag moom yaa ngi bëgg a ëppal moom. Nit ñi di la wër rek di la seet, mënuñ laa gis. Yes. Aboori Jaal kaay.
Mais c'est Ahmed.
Waaw.
C'est Ahmed, xam nga lu may rey? Ndugg mi. Non mais ndugg mi mun na maa rey. Mais c'est Ahmed. Waa ji nduggam bii nii. Ba pare nee na ci horaire bi la koy teg. Mais c'est Ahmed, beneen chose bi si des moom mooy que ni waa ji nga war a teral nii, turam bi nekk ci kiyam bi ban la?
La ñuy wër waa ji tam mel ni ku sanguwut wala joxewut sarax. Kaa ñu may la 100 000 francs, mënuñoo xam sa tur.
Waaw, waa ji moom wërsëgam tàggut.
Dafa réew waay.
Ba pare beneen chose booy c'est amee yow waa ji war na ñëw fii ci live bi di fàttali yow Kaolack yow.
Ba pare xoolal Saalum Saalum nuñ dox mu ne ma biñ lay toroxal.
Wa loolu may rey di biñ lay toroxal.
Wàccal yow moom su dee suma musiba la fi teg, wàccal ci suuf. Bu ko jëlati de heaven, bu ko jëlati, bàyyil ma ko foofu ci suuf. Amul benn respect ci sëriñ bi. Taalibe Cheikh Ahmed.
Sëriñ bi.
Ay.
Waaw, maa ngi ziar.
Àdduna bi yëpp di laaj sa tur. Ana sa Wave bi fu mu nekk?
Tur bi mooy bii la numéro ba mu am Wave.
Léegi Wave bi ñaataa ci duggagum?
10 francs moo fi dugal gum, ku ñu wax Sidi Keita moo ko dugal.
Kasongo ye mobali na nga Kasongo mbona wewe oh ye ye ye. Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali na nga eh.
Waaye yéen ñi ma doon duulal naan ma dugal naa 15 000, 25 000, ma leen di sant di gërëm, kon da ngeen doon fen. Taalibe Cheikh Ahmed, taalibe Cheikh Ahmed.
Waaw.
Lii am na Orange Money?
Bu ñëw
Ma ne waaye taalibe Cheikh Ahmed.
Waaw Sëriñ bi, maa ngi lay dégg.
Am nga Orange Money wala amoo Orange Money?
Non, amul Orange Money de, Wave la am rek.
Wave rek la am. Léegi ban tur moo nekk ci Wave bi? Ban tur nga ko enregistré?
Waaw.
Ban tur nga ko enregistré?
Réseau bi moo neexut. Am Orange Money de.
Xam naa ne amut Orange Money.
Ousmane Gueye.
Ousmane Gueye moo ci nekk.
Waaw, moo ci ne, waaw.
Ousmane Gueye. Birgit, ñëw leen. Xaaral, bul wàcc de su 100 000 yi matul.
Waaw.
Loolu man dama am ñu ma bëgg di ma sagal, duñ ma tuutil. 10 francs mooy la du ma ko def. Toogal fii, xaar leen bañ mëtal. Tey nii la de Minachou mon amour. 78 mooy numéro bi, 566 79 52, loolooy numéro bi. Poupée yow joojo mooy lan? Birgit ñëwal. Man ana taaliba Sëriñ Tuubaa yi, ñoom daal ñoo fi mën a sagal. Ñaata dugg?
Baye Modou Kébé dugal na 1000 francs.
Baye Modou Keita mu des 99 000. You need the number in English? 78 566 7952. 78 566 7952. That's the number. Yéen ku dugal 1000 francs sa baax na. 2000 personnes ngeen, 100 000, 100 personnes muy 100 000. Jéena Chou, nee naa la live bi ay pauvre kese fi nekk. Non, Jéena, da ngay du yow yaay pauvre bi, waaye xam naa ne am na ñu fi nekk. Serigne Cheikh Ahmed, dafa mel ni gars yi bëgguñ la. Bu mu waxaat loolu yow tam, loolu daf may découragé. Bu mu waxaat dafa mel ni gars yi bëgguñ la, loolu neexut a dégg ci xol, loolu dafa métti. Ah, kii ma naan ma dafa mel ni gars yi bëgguñ la, moom mooy la. Poupée, kii kay boo ko bloqué du ma la wax dara. Kii kay boo ko bloqué Allah bonni.
Tiim ma nii di ma découragé naan ma dafa mel ni gars yi bëgguñ la. Loolu noo ma ko mën a waxee nag yow? Ah, bu ma wax loolu. Ne ma di pas ça. Gars yi bëgg nañ ma de. Gars yi bëgg neen ma. Dafa fekk ne rek léegi leen door a jot tur bi, mais bu gars yi sàllar ñi ko rek nga xam ne lépp dëgg la. Bu ma sàllar ñi ko ci jëpp tëddi. Ah, taaliba Sëriñ Saaliw, taaliba Sëriñ Tuubaa bi ñëw na. Brigitte, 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 Brigitte. Ma ne ko Brigitte ñëw na. Aka am jom. Ma xool ñaata la ko yónnee. 10 000. Ousmane Gueye dem na. Ousmane de preuve yi ma gis fi, boo fi ñëwee naan ma lii dañ lay rey. Cey Brigitte. Ma ne ko Brigitte moo xam jom kay heure Saalum. Ousmane, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñaata moo duggagum? Fayal ma foofu noonu live bi ngay seetaan. Fay ko.
Yàlla bu baax. Fay naa ko, waaw.
Ñaata moo duggagum? Fayal ma foofu noonu live bi ngay seetaan. Fay ko.
22 360.
Ousmane, nit ñi nga dendal xanaa dañuy seetaan live?
Man maa fi ne.
Ah, yow kenn rek nga bëgg ñëw jox riir bu bari bii. Transfert yi nu mu duggee?
Allo.
Transfert yi nan la duggee? Liiral ma niñ duggee ma xool. Wala yow mënoo liir?
Ankay.
Liiral ma tur yi ak montant yi. Montant yi mooy ñaata la?
Montant yi, Fallou dugal na.
Nga ne lan?
Fallou dugal na 10 000. Am na ku ñuy wax Mamba Italie, Modou kii Italie dugal na 10 000.
Mamba Italie 10 000, waaw, ak kan?
Mooy kii Alaaji Fall, Alaaji Xadi, Alaaji Xadi Italie dugal na 10 000.
Muy 20 000, ak kan?
Fatou Lamine Thiam, waaw, Fatou Lamine Thiam dugal na 300.
Muy 20 300, ak kan?
Mam Binta moo dugal 10 000.
Muy 30 Muy 30 300.
Italie. Rugi dugal 100.
Muy 30 800.
Maanaam noonu ba xoolee daal lépp lépp daal, maanaam ñaari 20, ñaari 10 000 moo fi am ak 300 plus 500.
Loolu rek moo ñëw.
22 360 moo ci nekk daal.
Man jaxasoo naa di.
22 360 moo ci nekk.
22 000.
360.
Am na ku sant Fall ku nekk Italie ku la yónnee 10 000.
Waaw, am na ko dugal 10 000, waaw, moom laa wax.
Am keneen Italie ku la yónnee 10 000. Am keneen ku yónnee waat 10 000.
Waaw, am na ko dugal 10 000.
Am keneen ku yónnee waat 10 000.
Waaw, lépp lépp boo ko boolee 23 200 moo ci nekk. Lépp lépp boo ko boolee.
Taalibe Cheikh Ahmed mii de sanguwut moom. Kii saafara bu neex sax sangoowut ko ci yaram bi. Non, ma ne ko kii moom sanguwut moom. Kii xel mi day négligé. Abdourahmane bon nga. Cheikh Omar, salaamaaleykum wa rahmatullah Diallo.
Waaleykum salaam Cissé, na nga def?
Maa ngi nii rek Cheikh Omar. Suma mbokk mi moom doo ko yónnee?
Naam.
Ma ne suma mbokk mi taalibe Cheikh Ahmed doo ma ko yónneel dara?
Incha Allah dina ko def.
Jeex na.
Waaw, dama la doon nuyu rek, ma ziar la suma rakk ji.
Parce que waaw, xam naa ne sa ñaari sëriñ yi liñ doon liggéey, liggéey nga ko tey, gis naa ko tey, mu Cheikh Omar Touré ak Cheikh kii nii ak Cheikh Omar Diallo Fati Ebo Town.
Jërëjëf bro.
Tey liggéey nga ko, mooy liggéey bi ñu startoon man maa ñoom maa Esa ak ñoom Abdou Khadir, ñoom Cheikhouna. Tey dégguma la de. Ah, ok.
Kaliphone di ko ketal, gisuma loolu.
Non, man moom xaw ma ci dara, aw ma ci benn idée. Sérieusement.
Dégg nga, dama ne du question idée, man loolu moo lënt sama xel mi comme jóge.
Ana Ousseynou ci boppam actuellement nii nii nii, ana Ousseynou?
Ousseynou dafa génn, maa ngi koy woo, jotuma ko. Ko waral ndax yaa ko def? Mu ne woon waxuma ak Kaliphone.
Non, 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 mais
Sànq ci bëccëg la fi jóge, sànq ci bëccëg. Ma ne ko yow ket bii ñuy cat yaa woo Kaliphone, baat bi kan la? Mu ne ma noonu man du ma waxee ni ma déglu exactement baat bi du moom. Ma ne ko nag lii ni yaa ko? Mu ne ma non, jamais, man damaa ñàkk bay kii. Ma ne ko ay, mu ne ma ne ko yow lan lañ lay woon ni? Mu ne daa ket ko ma envoyé message.